Mbokk yi, amaat dañu mbégteeg bànneex dajawaat ak yéen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Ajjuma jee weesu nag jotoon nañ leen fi xibaar ab poussière. Poussière soosee nag jot nañ ko nemmeeku ci gaawo ji ak ci dibeer ji, lu ko dalee bët gànnaar réew mi, ci digg réew mi, ñëw ba ci sow réew mi. Waaye ci dibeer ji weesu tamit, taw soosee ñu leen xibaaroon fan yi weesu, taw soosee nag jot nañ ko nemmeeku ci biir réew mi. Taw su ànd ak ngelaw su takku nag jot nañ ko nemmeeku lu ko dalee penku réew mi, digg réew mi, bët saalub réew mi, dem ba ci soowu réew mi. Ba tax na daal bu ñu ñëwee si gox bu mel ni Ndakaaru, foofee jot nañ fa natt 4 millimètres yu toftal ak 4 soofee sa Ndakaaru. Waaye bu ñu demee sa Kolda nag, taw ju ànd ak ngelaw lu takku nag jot nañ ko fee nemmeeku. Ba tax na 80 millimètres yu toftal 7 jot nañ ko fay am foofee sa Kolda. Taw soosee nag dinañ wéy di ko am si biir réew mi, lu ko dalee bët saalum réew mi ñëw ba penku réew mi, bàyyi lu des si réew mi daal si ab tekkaaral. Poussière bi tamit dinañ ko xaarandi foofee lu ko dalee Podor ñëw ba Matam. Ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi di càmbar nu jaww ji tëddee, naataal ji mu ñu koy firndeel, ndax mu ngi wan ay ndiir yu am solo yuy doxantu lu ko dalee penku réew mi, bët saalum réew mi, ñëw ba si digg réew mi. Loolee nag dina jur ay taw yu ànd ak dënnu ci bët saalum réew mi ak si penku réew mi, bàyyi daal lu des di si réew mi daal si ab tekkaaral. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, taw ji dinañ ko nemmeeku si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, si penku réew mi. Taw bi yëmm maay nag ñu ngi koy xaarandi si Siin Saalum bi, lu ko dalee Fatick, Kaolack, dem ba Kaffrine. Bu ñu wàccee si bët saalum réew mi daal, dinañ gis ni taw soo ñuy xaar tey si guddi, taw si nag dina wàññi tàngooru guddi si bu baax, ndax 20 degré ak 3 daal dinañ ko xaarandi sa Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. 20 degré ak 4 dinañ ko amandi foofee sa Kédougou. Bu ñu ñëwee sa Tambacounda tamit, tàngooru fajar si dina wàññeeku bu baax, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak 2 foofee sa Tambacounda. Bu ñu ñëwee nag si île du Saloum bi, lu ko dalee Fatick, Kaolack, dinañ gis ni tàngooru fajar si nag tàngoor si yëmmamaay lay doon, ndax dina jóge si 20 degré ak 5 dem ba 20 degré ak 6 foofee sa Diourbel. Bu ñu yégee si bët gànnaar réew mi, foofu nag tàngoor fajar bi mu ngi fay desandi, ndax sa dayo dinañ gis ni tàngooru fajar si dina yegg si ba 20 degré ak 6 lu ko dalee Louga, Linguère, dem ba 20 degré ak 7 foofee sa Podor. Si diwaan yi nekk Matam jëm Bakel, foofu tamit tàngoor fajar fii dina fa desandi, ndax dina jóge si 20 degré ak 4 dem ba 20 degré ak 6. Waaye si diwaan yi nekk sa tefes ba nag, tàngoor ci yëmm maay daal la ñuy xaarandi. Daanaka tàng du ko tax a tàng foofee sa Ndax, nañu fay xaarandi 20 degré ak 2, 20 degré ak 2 dinañ ko xaarandi sa Mbuur. Sa Ndakaaru tamit 20 degré ak 4 daal lañ fay xaarandi. Bu ñu duggee si bés ba nag, dinañ gis ni tàngoor si du ko tax a am doole si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ñëw ba penku réew mi, ndax taw bu ñuy xaarandi ëllëg si bés ba dina wàññi taw tàngoor si diwaan yooyee. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, dinañ gis ni 30 degré ak 8 dinañ ko xaarandi lu ko dalee Ziguinchor ñëw ba Sédhiou. 30 degré ak 9 dinañ ko xaarandi foofee sa Kolda. Waaye bu ñu ñëwee lu ko dalee Tamba wàcc Kédougou, foofee tamit tàngoor si dina wàññeeku as tuut, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak 8 sa Tambacounda, 30 degré ak 7 dinañ ko xaarandi foofee sa Kédougou. Si digg réew mi tamit, si Sine Saalum bi, dinañ gis ni foofee tamit tàngoor si dina fa wàññeeku as tuut, ndax sa dayo daal tàngoor si dina jóge si 30 degré ak 5 sa Fatick dem ba 30 degré ak 8 foofee sa Diourbel. Bu ñu yéegee si bët gànnaar réew mi, tàngoor ji nag dina commencé waat wane boppam as tuut, ndax 40 degré ak 1 dinañ ko amandi lu ko dalee Podor wàcc ba Linguère. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penk réew mi, sa lu ko dalee Matam wàcc Bakel, foofu tamit tàngoor si dina fa wane tuuti boppam, ndax ñi ngi xaarandi 40 degré ak 3 foofee sa Matam, 40 degré ca Bakel. Diwaan yi nekk si tefes bi nag, foofu tàngoor fa du fa tax am doole, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak 1 foofee sa Ndakaaru. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni taw yi ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ak si penk ak si foofee si penku réew mi. Si digg réew mi jëm bët gànnaar, foofu de ay ab tekkaaral mu lañ fay xaarandi. Waaye poussière bi tamit ñu ngi koy xaarandi lu ko dalee Podor wàcc ba Matam. Lii moo gënoon fës si xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.